Ñoom nag problème boo xamante ni kon li ñuy wax rek, yoon bu dee teg loxo, mais duñ ci xuus parce que mbirum yoon dafa xaw a nekk loo xamante ni daal waruñu cee mën a wax. Mais ak lu mënti xew, ay xale lañ, kon li may wax rek, nekk Yëmbal, ndax tey buñ nee Yëmbal ne armée, buñ nee Yëmbal ne général, buñ nee Yëmbal ne Alioune Seye Junior, ne Baba Jaxal, ne Boy Diop, ne Bulldozer, xam nga, et tant d'autres, bari nañ. Tey ñu am seen rakk yoo xamante ni mën naa wax ne sax ñoom ñu leen war a encadré, mais kon li ñuy wax rek, àdduna moom daa am fu mu toll, te ay mbiru Yàlla moom mooy loolu, muy Ada Fass ak Bébé Talfa. D'après nag information yi ñu jot ko ni dafa am benn mbër boo xamante ni bu tudd Poutine, tey da doon bëri, di ko félicité waale sax encore une fois, moo doon def benn point de presse. Ñoom ñu dem fa, bañ fa defee nag, bañ fa demee nag di ñëw ànd ak ay xale yoo xamante ni dañ leen a topp. Ci biir loolu ñoom xale boo xamante ni daal dañ ko cee jàpp, bañ ko ci jàppee mu taxaw si que ni Ada Fass ak Talfa ñoo ko yónnee. Ci biir loolu nag ñoom nee nañ xamuñu kooku. Si la Ada Fass dem ne di xooli booy yi nga xamante ni dañ leen a jàpp. D'ailleurs booy yooyu sax bàyyi nañ leen, moom si lañ ko jàppee tamit, buumi si lañ ko jàppee. Loolu mooy problème bi. Ba lii lañ na defeere nañ leen fi nga xamante ni moom mooy tribunal ba. Mu nekk loo xamante ni daal mercredi incha Allah la ñuy taxaw, vu que nag armée, comme ni ñu wax rek, Yëmbal lay défendre, moom moo fi toog di ko wax rek ñaari booy yooyu noonu moom.